2029 dafa bëgg a bokk.
Saa bàyyi li nga def waaye tamit yow dañu ci boole politique quoi, ñun dañuy liggéey tamit, buñu jaxasee nit ñi quoi. Naan waay.
Mais man dama yàgg a bëgg Farba. Lan moo tax?
Non, léegi mën ma ko teele jox ko seen morom.
Parce que politique aussi boo koy def, premièrement da nga war a respecter aussi sa jeunesse. Deuxièmement aussi da nga war a bëgg sa localité. Man, j'ai été aussi contrôleur au niveau du COUD. Ñu bëri ñoo xamante ne aussi Farba moo leen inséré, te gis naa ne aussi ñoom seen la moo tax tey bu nga gis fii fees dell, parce que tout simplement Farba, il s'est toujours lutté, il s'est sacrifié pour Agnam, il s'est sacrifié pour aussi. Tey ñu ngi licencié ay ñoo xamante ne Farba aussi teguñ ko fenn, ay ñoo xamante ne samay naataango leen, xam naa leen bu baax a baax a baax. Kon tey population Sénégal ñoo réunir tey pour ñëw fii pour lan? Ngir tey dernièrement ñu xam ne tey mooy dernier virage yi Farba pôle judiciaire au ñu mun a dugg aussi au fond du dossier, ñu mun a xam réellement Farba ci liñ koy toppee, yoon def liggéeyam.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Omar Kanté. Omar Kanté, parlons-en, si loolu lañ may woowee lu bëri. Maa ngi jógee Sédhiou. Infaillible à l'honorable député Farba Ngom. Balaa may sore si wax ji, damay naan awzu billahi mina Pastef rajim, awzu billahi mina Pastef rajim. Yàlla nañu Yàlla musal si régime bu mel ni Pastef, parce que ñoom bu ñu demee duggee si politique, fondamentaux vraiment yëpp lañ nermeelu. Parti politique boo xam ne bu mu doon wut nguur, lu mu doon wax nit ñi mooy deniers publics dañ ko war a sàmm, mooy lu ñu war a def mooy ñu sàmm justice, lu ñu war a def mooy ñu sàmm ak ay ak yelleefu doomu aadama yi. Mais ñoom bu ñu gis ñëwee tey, ñu gis ni loolu yëpp dañ ko, maanaam ñoom lu ñu doon wax yëpp sàmmuñu si benn kaddu benn ku dul leaderu Pastef nga xam ne bu mu doon mu wax jeunesse yi, amul lu mu fenalul jeunesse yi. Léegi ñuy Farba Ngom, Farba Ngom lu ko gën a kii, lu tax ñu jàpp ko mooy lu mu nekkee xaritu benn bakkanu Macky Sall, lu muy dooree chaque Pastef si goxam, maanaam dans toute la région de Matam. Farba Ngom loolu mooy nekk tooram, moo tax ñu koy jàpp. Ñuy jàpp nit si détournement de deniers publics. Détournement de deniers publics mooy lan? Maanaam nga jël nguurum xaalisu nguur gi. Moom entrepreneur la actuellement. Balaa moom muy bu mu nekkee entrepreneur, les tenants actuels du pouvoir, balaa ñuy xam sax couleur 10 000 francs nu mu mel, fekk Farba Ngom amoon na xaalis bu mu doon dundalee njabootam ba mu liggéeyee ba dajale alalam bu bëre si politique am. Loolu rek moo nekk tooru Farba Ngom, moo tax ñu koy jàpp di ko def lu ne. Loolu doyul, ñu jàpp Farba Ngom sur détournement de deniers publics, ñu auditionné ñu mu ko jàppandool ñëpp. Moom pendant 11 mois de détention kenn auditionné wu ko tey. Maintenant loolu mooy feeñal dëgg bi. Xam nañ ni les magistrats du Sénégal, ce sont des hommes dignes, parce que l'autre qui disait que ces magistrats là est corrompus, ces juges sont des corrompus, aujourd'hui ils vont lui montrer que eux, ils sont dignes. Ce am seen diplôme, ñu ñëw nekk ay juges, nekk ay magistrats. Ñoom ñooy entendre Farba Ngom, te xalaat nañ ni tey dinañ ko libérer. Farba Ngom tooram bi mooy nu muy dimbalee nit ñi. Man Sédhiou laa jóge, Casamance laa jóge, gis naa loxo Farba Ngom ba biir Casamance, gis naa loxo Farba, parce que ñun actuellement boo demee la grande mosquée de Sédhiou, boo xamee ni le maire Abdoulaye Diop, papa moo njëkkoon nekk le premier imam de Sédhiou, bu boo duggee tey si grande mosquée boobu, parce que buñ ko jëbbalee président de la République Macky Sall, celui qui a réfectionné la grande mosquée de Sédhiou, buñ ko jébbalee, Farba Ngom moo ci taxaw liggéey si ba présidence de la République accepter la rénovation de cette mosquée.
Aujourd'hui, boo duggee Sédhiou, fierté la pour yow nga dem julli ci mosquée boobu. Bu ñuy ñëw, ñaanal nañ ko tey. Pakao dinañ ko gunge ba tey mu génn ci pôle judiciaire financier. Vraiment, ñun dañu, on a vraiment le cœur serré. On exige la libération immédiate et sans condition pour venir apporter notre soutien à Farba Ngom. Jërëjëf.
Continuer jël réaction yi parce que.
Na ñëw ci kanam, na ñëw ci kanam.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Waaw, tur bi ak sant bi.
Waaw, waa kañ, ñu ngi leen di fay bu baax. Waaw, man la Serigne Mame Cheikh Fall borom Misaan, ñëwoon tey ci taxawaay la ñuy defal Farba Ngom. Di ko waaw, sama digganteeg Farba Ngom mooy sama digganteeg président Macky Sall, ndax te day xañee cër te péete gi ñu péeteeg président Macky Sall. Ku ñu xool keroog bisu anniversaire am ca 16 ba, xam ni man sama kàddu bu ma demee ba ko yëkkati wala di engagé benn mbir bu mu mën a doon, du ma ca ragal, du ma ca des ginnaaw. Waaye sama digganteeg Farba Ngom moom, la ma ca waxoon rek laata ñu koy jàpp, booba fësalaguma. Waaye bi ñu ma laajee comme misaan bi may def, chiffres yi may def, dañ ma Farba Ngom booba kenn jàppagu ko. Ma ni leen Farba te ngeen koo Farba baa du ngeen ko jàpp, daal di ne nañ ko Farba. Waaye ku xool yëf yi nii muy demee, xam ni ci yoonu far ko ba lañu nekk. Waa far ko ba na dama ne nañ ko Farba, ndax ñéeme moom sëriñ. Waaye Farba it tur bi dafa daal di wuyu, ndax Farba la ñuy wax. Waaw, kon bu ñu nee Farba nañ ko Farba baa duñ ko jàpp, daal di ne nañ ko Farba. Te it li ma waxoon ki nga xam ne moo ma booleeg kii Farba, muy président Macky Sall, nga xam ne cofeel bi Farba am ci moom moo tax ma am ko ci moom. Dem feneen fudul Sénégal nguuruwaat fa. Booba président Macky Sall ñu ngi nekkoon ci di wax kii day turam ba ci santam moom président Macky Sall amul tomb. Ku ni leen fii ba 2029 nguur gi moo ko moom ci baatin. Daal na bu ngeen fexee ba génne ko fi, ba jëlee ko fi moom président Macky Sall, dana waral ki koy wóotu réew mi dana mel ni xalu safara ci moom. Du gudd du neex. Gudd gi nag ñëwagul, waaye ñàkk a neex gi moom firndeel na ñëpp te fes na ba àdduna bi yëpp xam ne neexagul. Moo tax man leen nag lu waroon a gudd war a neex, waaye boo moytu du gudd du neex. Jëlaat nguur gi incha allahu rabbi bu àndeek dogal Yàlla wala ki Macky Sall moo ko fiy teg. Kon kaddu yooyu lañ doon yëkkati, waaye Farba nañ ko Farba.